Mooy léegi dafay présenté wu comme un opposant radical qu'il a toujours été, mais boobu lu mu assumé wul woon la. Maanaam à chaque fois yaa ngi yëkkati ay tuuma jamono boo xam ne tey Ousmane Sonko mi ngi nekk ci ay tolof tolof, jamono yi nga xam ne ñu ngi nekk ci opposition bi, mais tuuma bu ci nekk yëkkati nañ ko teg ko ci kaw ki nga xam ne moom moo di Cheikh Yérim Seck. Moom mii naan ay dañoo convoqué ami moom mii jàpp naa ne tey réew mi wax na fi yoo xamante ne tey bokk na ci ñu war a woo si biir réew mi.
Ah, moom vigilance lay woote de.
Ban vigilance?
Nee na vigilance rek.
Amul vigilance, c'est-à-dire ñoom dañoo yëkkati des propos yoo xam ne ku leen si toppoon rek dafay doy waar. Mais li important c'est là mooy yoon dafay def liggéeyam. Et je pense que c'est ça dans un pays bu jaar yoon, yoon dafay def liggéeyam sans que mu nekk loo xamante ne nii. Mais c'est pas Ousmane Sonko qui va demander au ministre de la justice que na ñi nekk ci yoon dem convoquer diw wala diw ak diw ak diw. C'est-à-dire c'est pas son problème. Moom li muy lijjanti mooy liñ ko dénk ci réew mi tey, comme dañoo nekk en ruine, naka la ñuy def tey ba mën a teg mbir yoo xamante ne nii. D'ailleurs le 7 octobre bi ñu ngi war a génne seen plan stratégique boobu. Yooyu c'est-à-dire ñoom loolu la ñu war a tal. Léegi nag indépendance de la justice li koy acté mooy un ministre de la justice, acteur de justice yi doon ñoo xamante ne nii, mais dans ce pays bu ñu gisee loo xam ne lenn na lii danger la si biir réew, ñu mën koo lijjanti. Parce que tey réew bu demee ba nag ay nit mën a ñëw taxaw, ma ñëw taxaw ab gaal teer fee, ma naan am na ñoo xam ne ay policiers lañ, ñu ngi si biir réew mi. Dañuy jàpp ku war a dem naan la joxeel temps. Ay nit mën a taxaw ci biir réew mi naan Bandiaky lii nii ak nii la demee, da doon jënd arme, ki ko doon jaay arme bi fii, ñu bàyyi la noonu tranquillement nga toog tamit, du nekk réew droit. Donc je pense que am na kàddu yoo xam ne ku ko wax dañ laa war a woo si kanamu yoon. Su dee tu as les preuves, mais loolu kay da ngay arranger yoon. Su dee li ngay wax c'est prouvé, loolu mooy yow yaa ngi jàppale yoon ci enquête bi mu nekk. Su fekkee li ngay wax amul benn fondement nag, loolu yebaate la. Et je pense que dinañ ci gën a am lu ñu leer par rapport à cette affaire là.
Exactement. Momo, beneen convocation bu ñuy waxtaanee mooy ki nga xam ne moo nekkoon directrice de la promotion de l'économie sociale et solidaire, Diégui Diop. Ginnaaw démb bu nu lancé li nga xam ne nag moo di avis de recherche, mu génn ab vidéo dina xamal ni carrément dawul, mi ngi fii ci biir réew mi. Naka tey ji finalement la daal di dem fële ca DIC pour rek jàkkaarloog li nga xam ne nag moo di enquêteurs yi. Ginnaaw bu nu sukkandikoo suñu confrère nekk fële ca Sénégal, yu ngi xamal ni boobu la convocation dafa laaleeg audit interne bi nga xam ni kii di le ministre de la microfinance, de l'économie sociale et solidaire, Alioune Dione, defoon foofu la ca microfinance, dinu xamal ni carrément lu tollook ci 30 millions jot na fa daal di génn te xamuñu fan la daal di jaar. Tey jii nan nga mën jàngatee aussi convocation kii di Diégui Diop fële ca DIC?
Waaw, mais c'est très normal, c'est-à-dire déjà xam nga li gën a indi ampleur ci coow li mooy yow da nga nekk ki nga xam ne nii bi ñëpp di def passation, yow dañoo wax a wax a wax ba woo la convoqué la pour nga mën a dem def passation. C'est-à-dire ñu dénk la ab société ci biir réew mi, ab direction, mais nga gérer ko ba passation war a am. Ñi nekkoon ci ay direction ci biir réew mi yëpp def seen i passation. Mais ñoo am kenn koo xam ne moom nee na dee deful passation, mu jaral ko lépp. Waaw, lan moo ko war a jaral loolu? Mooy yow da ngaa gérer benn mbir, am koo xam ne moom lañ ko dénk, ñëwal nga toog mu toog, li nga jot a gérer nga yëkkati ko ne ko ah man kat mbir yi fii laa ci tolloon, mi ngi nii. Léegi lii laa fi doon def, mi ngi nii, jébal ko ko, kooku wéyal liggéey bi. Yow nga ne dee passation doo ko def. Yow yaay première personne dans ce pays boo xamante ne nii pour que nga def passation dañ laa woo gendarmerie nga yendu fa. Ñu ne la bu subaa 10 heures na nga ñëw def si passation. Sur loolu ñu jëflante ak yow. Nga soog a xëy suba dem def sa passation. Gannaaw loolu DG bi itam ci saytu goo xam ne def na ko ci lam fa fekk, annoncé que koppar gu bëri goo xam ne ni kenn xamul fu mu jaar. Et puis loolu on en parle depuis avant sax passation bi di am. Par exemple le journal Yoor Yoor am na lu bëri loo xam ne évoqué na ko si situation boobu. Mais ay somme yoo xam ne kenn du xam fan la jaar. Et suñuy wax reddition des comptes, loolu dañ koy lijjanti ba mu leer nañ ñi, mooy ku si nekk la nga xam ne ni géré woon nga ko, bu fekkee am na ci. Mais naka nga mën a gérer tey benn budget, ñu ñëw naan budget bi kat nangam ci ay millions, kenn xamul fu mu jaar, kenn du la woo laaj la lii fu mu jaar. Donc l'actuel DG même avait annoncé une plainte bu war a bu contre Diégui Diop. Je sais pas ndax def na plainte boobu. Mais ce qui est sûr mooy dans le cadre de la reddition des comptes, mais loolu dafa war a leer. Ñu nga ñëw ñu dénk la ab direction, nga ñëw agsi nga xool koppar gi, gis koppar gi kat ah budget bi li lañ génne woon. Gannaaw loolu am na koppar gu bëri goo xam ne nii ay millions la yoo xam ne kenn xamul fan la jaar. Waaw, dañuy woo kooku ci kanamu yoon ne ko xaalis bi fu mu jaar. C'est très simple, loolu la. Bu fekkee ne nag moom la mu def amul dara loo xam ne nii luubal takk na ci, su boobaa dina ko mën a justifier lépp liñ ko joxoon kat mu justifier ko. Bu fekkee ne nag dafa am leneen lu ci am, reddition des comptes la ñu wax quoi. Askan wi seen alal dafa war a dellu si ñoom, mënuñu dëkk à chaque fois ci Kii bu ñu nee tant de milliards, kii ñu ne tant de millions, nangam ak nangam, mais réew mi mënut a continuer situation boobu. Donc reddition des comptes moom, dama jàpp ne il nous faut une reddition des comptes sérieuse boo xamante ne reddition nante la doon nag. Parce que warut a doon reddition wu diw moo luubal rek nañ ko jàpp tëj ko ci kaso bi, déedéet. Soxlawuñu ay nit yuy denc ci kaso. C'est-à-dire man fi may jóge di ñëw wala lu may xëy di def chaque jour, amul dara luy changer sama vie. Ñu ne ma Jéegi mi ngi këram wala Jéegi mi ngi prison wala Lat Diop mi ngi këram wala Lat Diop mi ngi prison. Li war a mën a changer dara tey ci dund sénégalais yi mooy diwkat gannaaw bañ ko tegee loxo, koppar gi nga xam ne nii wax nañu détourné nañ ko, fii lañ ko delloo ci askan wi, wala wax koppar gi nga xam ne nii la demee kat moom delloo na ko, wala ay biens yoo xamante ne nii moomoon na ko, saisir nañ ko. Ñun c'est ce qu'on attend. Mais jàpp benn nit tëj ko fenn, qu'est-ce que loolu lan lay changer ci dund sénégalais? Donc je pense que moo tax may wax ne il nous faut une reddition des comptes sérieuse, reddition des comptes intelligente boo xamante ne dinañu permettre objectif bi jiitu mooy koppar gi nu muy ñëwaatee. Tëj ak ñàkk tëj, ça nous intéresse pas, mais koppar gi moom moo gën a ñor sénégalais yi te xaj na si biir réew mi, rawatina quand on nous parle de pays en ruine. Réew bu nekk en ruine kay, mais soxla na alal jooju noonu yëpp ñu récupérer ko, mun ko defaat ci biir réew mi. Donc loolu moom jàpp naa ne di ci encourager bu baax a baax la justice, ñu continuer si démarche boo xamante ne justice bu indépendante lay doon, comme je l'ai dit. C'est-à-dire du politique yi ñoom ñooy wax jàpp leen kii wala bàyyi leen kii. Waaye ba ñu jëlee lépp luy rapport jébbal ko justice, jël li xew yëpp teg ko seen loxo, ñoom ñooy dérouler seen bopp. Et maa ngi dégg léegi tonton Mody di ko wax. Mais dëkk suñ demee ba ministre de la justice taxaw devant le premier ministre ne man kenn du ma dicter li may def, kenn du ma maanaam wax lan laa war a def ak lu ma warut a def. Ci kanamu le premier ministre.
Non.
Ci koo xamante ne soo delloo si profilam, c'est à chaque fois C'est quelqu'un boo xamante ne du nit bu ñuy manipuler.
Ousmane Diagne Ousmane Diagne grand. Non.
Léegi nag li askan wi di bëgg loolu mooy yoon, mooy
Ousmane Diagne, Ousmane Diagne. fierté la quoi, c'est la fierté de la magistrature.
Mais loolu la askan wi di xaar. Léegi nag ku mu neex nga ne ah lii kat li muy nduru mooy kat ñu ngi jàpp, suñ jàppal ñu newoon ci nguur gi, ña nguuru Macky Sall ñan la ñuy jàpp, ñan ñoo géré woon? Mais arrestation yi kay, bu arrestation di am, nguuru Macky Sall lay doon. Léegi nag mën na nduru ne voilà, gis ngeen ñu ngi commencé di convoquer nit ñi, ñu ngi jàpp nit ñi. On encourage la justice parce que réew pour mu tegu si yoon. Tey jii mais un certain Kader boo ko bàyyi woon tey ne ko demal yeggale si liggéey, am na yoo xam ne dootu si waxati. Un Cheikh Yérim Seck boo ko convoqué fee ba mu xam ne moom naroon naa dellu fële, je sais pas nu muy mujjee, mais tey boo ko bàyyi woon mu ñibbi, sëñ bi am na kàddu yoo xam ne du ko yëkkatiwaat. Réew noonu lay doxee, mooy da ngay teg mbir yi si yoon. Ku xam ne dafa wàcc yoon nga tegaat ko si yoon.
Mais
c'est comme ça que les choses doivent fonctionner.
L'arrestation de Yérim Seck moom dama bëgg ñu accompagner ko quoi. Xam nga lan laa bëgg ñu accompagner ko. Yérim li mu bëgg nan ko bàyyi ñu téye ko ba pare ñu accompagner arrestation. Ni kii il est venu pour faire de la diversion. Léegi nag wax ci aali kalaj ji.
Moom est-ce que xam nga loolu moom ala kulli haal dañ ci
est-ce que xam nga lu ma indi man sama invitation bi tey? Soo moytu sax man maa bëggoon sax di laaj ngeen di tontu. Tey su ma mënoon nekk journaliste di leen laaj ngeen di tontu laaj man su ma bëggoon conduire tey émission bi maa koy conduire.
Parce que yow dimanche passé xamuñu woon sax que.
Ci aali kalaj gi.
Dimanche passé xamuñu woon que Yérim dinañ ko convoqué. Dimanche passé nga ma wax ne da ngaa bëgg a dajji contre vérité yi Yérim di.
Non, Yérim moom, mais Yérim non, maa ngi la koy wax kii Yérim Seck. C'est un Yérim Seck, est-ce que amul du sang juif? Yérim Seck nanu xool ay maamam, est-ce que amul deretu juif? C'est un gars dangereux. Yérim Seck dafa dangereux. Alal jaral na ko lu ne, jaral na ko xolal, jaral na ko sax non li ko Yérim Seck a vendu son âme depuis longtemps. Man ni man Yérim dafa bokk ci nit ñiy jaay boppam.